Ku ko bàyyiwul ngay gaynde gaynde lu day xëy soppi la muus.
Dëgg la de.
Ndax lii nga gis, damay dellu soit ci lu Bada wax, magum jëmm yii tànk mel na kuur gën gu yàqu yii paajam, yow nga mën a taxaw ne lii maa ko moom, samay yos la, nga xoolee ca gën a rafet nga ne maa ko moom, yii sama yos la woon. Waaye xool, yaakaar naa ne ku sa lomotif génn, bu dee sexe bu rafet sax doo ko nangu. Waaye wax ma laa sexe bu mel ne suppu kànja bu xale yi dugal ay loxo yu bari, doo ko nangu. Barki Mouhamed, ñu dellu soit ci Sonko ko songu sànku. Xam nga yow ci ay sexe ñu la ciy woo naan la nga naan lii maa ko moom, lële moomu ma ko, ba pare ñu dégguwaat ci kàddu muusu Macky ci boppam, dellusiwaat muus dellusiwaat ne moom nangu ne lii moo ko moom, lële moomu ko, taxaw waat waat ay waatam ne lii maa ko moom wala moomu ma ko. Parce que kan nga ko doon defal? Muus ku mu doon yónnee nee na faram.
Ki mu bëggoon ci xolam.
Ki mu bëggoon ci xolam, amoon kóolite, moom la doon yónnee. Waaye ci biir muus dafa segg, nee na lii laa yónnee, lii maa ko moom, lële moom ma ko, lëmbal gi ànd ak fer yi moom muus taamu ne moo ko moom. Waaye yeneen kii yi nee na moom moomu ko. Waaye dama ne ñaaw gën dee. Nañu bàyyi Ousmane Sonko te xam ne képp ku nekk Sénégal wala ku nekkul Sénégal, billaahi ku toog di wax ci moom lu ñaaw, sa lu ñaaw dina génn.